Way Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu boo yéexee nu dee melal ni ku lam ku dee Sëriñ Saaliw Mbàkke sama jàmbaar.
Képp kuy soppeeb Serigne Saliou Mbacke, waajal te jóg te xam ne bis ba dikk na, bisub daayira Xadaayixul Fadaa'il soppe Serigne Saliou Mbacke ca Ngaabu daara ja ñoo xew la di yëgal ne seen bis bin baaxoo daa amee chaque année nag bu nu korotee ba pare. Ren nag ñu jàpp ko samedi nag yemook la 14 foofee nga xam ne moo di ca Ngaabu daara ji, ca buntu kër Serigne Mouhamadou Lo Ngaabu moom soxna Mbène Ngaabu sa njiital Safinatul Amaan. Ñu ni cat kan lañ ko tudde nag? Serigne Moustapha Mbacke, chef de village Ngaabu daara ja, moom lañ ko tuddee. Ñu ni kan lañ ko dara jaale? Mairie daayira Xadaayixul Fadaa'il lañ dara jaale li nga xam ne moo di bis bi. Kon nag bis baa ngi noonu nag, yemook la 14 samedi. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen daan wàcca bis ba, kon nag waaja sëñ Mamadou Sefa, njiital daayira Xadaayixul Fadaa'il, nee na mi ngi soññi ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci biir daayira bi rek, nee na nga jug daal wàcc te xam ne bis ba dikk. Ñu ni buñ xëyee nag dana amal njàngam kaa daal di yéene yool ba Modou Fall Diop, soxna na koy gay, sunu borom subhanahu wa taala yërëm leen te xaar leen àjjana ya gën a kawe. Di leen ñaanal nag ñu gisee ak Serigne Saliou Mbacke àjjana fi daw si, moom mi nga xam ne ñoo doon liggéeyal ba tey ñi daal di fiy làqoo. Bu loolu jàll na, ñu ci woon ak Baye Baara Mbacke ak Serigne Mouhamadou Lo Ngabou, bàyyiwun kenn, képp ku dëkkee Ngabou ak li ko wër, képp ku wax asadu ala ilaha illallah Muhammadu rasulullah rek, ñagale woo ca bis boobu. Waaye duñ fàtte kii jàngkat bi Ngabou Safa, kii nag la. Gis ngeen ko, bis baa ngi noonu nag, dana fa jàng moom mi nga xam ne moo di Baye Serigne. Jàngkat yi nag ñi ngi noonu, yeneen nag surprise lay nekk nag. Guddi gi nag day fanaan ba asamaan seet witt, guddi sant Serigne Saliou lañu wax. Kon nag guddi gaa ngi noonu, guddi gu màgg la nar a nekk nag guddi gi. Yeneen jàngkat yoo xam ne surprise dañ ko xaar fii ak yenn waxtaan yi. Waaye tamit ànd ci tamit ak site bi nga xam ne moo di Semo TV ak benn site bi nga xam ne moo di Mbecté TV. Nee na ñaari site yooyu dañ ko am fii nga xam ne moo di en direct fii nga xam ne moo di sur YouTube lay amee nag. Képp ku ci bëgg mën nga gaaw tàppe gaaw daal di Semo TV, daal di bëgg a egg suñu compte, nga abonné, toog di ñu xaar ca bis boobu, da ngeen gis lu yéeme ak ci capacité.